Rebondissement yu yeesuñ ci gis. Alors kenn ci ñi nga xamante ni si jàpp na leen, mu nekk Ibrahima Seck, moom moo def ay révélation. Am na sax ñu ma dégg ñu naan Pape Cheikh mu ngi commencé tudd ay tur. Xaw ma nag, xaw ma foofa moo metti, xaw ma qu'est-ce qui se passe ba mu war a di tudd ay tur, mais loolu aussi nañ ci ñëw nu mu rek daal di gën a yaatu. Alors Cheikh, jàppal ni justement mu mel ni benn soirée partout boo nga xamante ni si foofu lañ ko amale woon, yaakaar naa ca Mamel, si je me trompe pas, fi nga xamante ni si foofu la Pape Cheikh Diallo nekk. Déjà moom mi nga xamante ni si moo ne Ibrahima Seck moo def révélation di wax ni sax soirée bi moom Pape Cheikh moom moo ko organisé woon. Mu nekk benn soirée, ñoom borom ñaar tur ñoo fa dajale woon et tout était permis aussi. Moom la xam ne déjà aussi am na yu mu jot a wax comme quoi que bu ñu saagoon justement ñoom enquêteurs yi nee nañu sax am na yeneen vague d'arrestation ñu ngi koy waajal. Surtout aussi jàppal ni ci 16 yi nga xamante ne si commencé nañ leen teg nañ leen loxo, bu sa jàpp na ni daal toll ci 12 am nañ ci li nga xamante ne si moo nekk VIH sida bi. Te ñoom ñu ko 12 yooyu ko am dañ ko doon jël doon ko séddale nu mu leen neexee ci biir nit ñi. Ñoom bi ñu ko am xam na ne am nañ ko pare, mais teewul dañ doon sekkat ak ñeneen seen ay morom yu góor lañu ba pare waat leen li nga xamante ne si moo nekk feebar. En tout cas lii moo nekk lu yees li nga xamante ne si am na ci dossier bi, Cheikh.
Waaw, dëgg la ni nga ko waxee la, parce que dañ seetlu depuis une semaine bés bu ne bu dul ñaar dinañ leen lim benn wala ñett. Démb ba tey nag c'est le cas de Ibrahima Majib bi nga xamante ne moom moo ne mbaraanu Pape Cheikh Diallo la, maanaam au delà Doudou. Waaw, au delà Doudou le banquier jëkkëru Pape Cheikh la woon, comme ni nga ko waxee, ak Jibi kii Jibi Dramé moom tamit ñëwaat na ne mbaraanu Pape Cheikh la. Léegi moom mbaraan doon jëkkër di mbaraan la woon wala daa nekkoon jabar di mbaraan? Parce que moom noonu la présenté, c'était un mbaraan de Pape Cheikh Diallo. Démb ba wax naa la ko fi, gis nga dossier bi dafa révélé ba révélé loo xamante ne kenn xamut, parce que nee naa la affaire Khaby Thiam bi nga xamante ne dafa def overdose dee ci benn soirée. Démb dañ la ne Ibrahima Majib bi daf ci bokkoon. Ibrahima Majib boobu moo génnaat tey mu wax ne maanaam lien bi mu amoon ak Pape Cheikh Diallo, c'était benn lien boo xamante ne c'était un lien récurrent. Dañ doon demlante di ñoom la doon tase ci soirée yi di jëflante. Maanaam dafa def des aveux de taille te et puis li ci gën a garaaw, moom bañul ne da doon def maanaam des rapports sexuels à des gens sans protection, ça veut dire sans préservatif. Def ko ci anam ci teefu bakkanam, il a assumé que daf ko doon def. Léegi nee nañ Pape Cheikh daa noppi yoon ne bu waxee àdduna tukki, parce que bu waxee tas réew mi. Léegi de ce fait gis nga ne comme dafa doon bañ ko ko waxal, léegi Ibrahima Njoko Njal, comme ni séeréer di wax, dig si na. Léegi mu ngi ñuy defaral ay révélation, maanaam ñamu doon àndal. Baal yi rek buñ ci defee maanaam njàngat, da ngay gis ne baal yi ñooy révéler lépp, parce que baalu Covid 19 moom la Habib Thiam dee ren mu door a feeñ que ne maanaam Ibrahima bi daf ci bokkoon. Nga déggaat ñu lay wax ay soirée yoo xam ne Pape Cheikh Diallo fa mu dëkkoon ca Mamel, maanaam ay rencontre dafa doon am comme li di mel. Da ngay gis ne aji chaque jour daal dossier bi buñ ne autorité feeñ na ci, bu suba jotee da nga ciy gis keneen koo xamante ne kañ doon tudd autorité sax, autorité am day paf, maanaam réer. Maanaam chaque jour da ngay gis révélation ñu ngi gën a dem. Kon dañ ciy jaajëfal ñi nga xamante mooy brigade bu recherche bu Kër Massar, parce que gëm naa ne moom góor jigéen moom dootul wiir ci département bu Kër Massar, parce que liggéey bu am solo bi nga xamante ne def nañ ko ci. Beneen bi da nga ciy gis ne yaa ngi gisaat ma surtout ma chaque jour day répété wu entre dégg nga entre Almadi nga ciy dégg, Mamel, Ouakam, Kër Massar, da di ñeenti zone. Waaw, banlieue bi, xam nga banlieue bi ñoom dañ koy def làqoowaay rek, mais ñoom seen siège yi fii la yomb ne Almadi, Saly, Ngor, Yoff, Ngor, Ouakam fa la ñu ne. Parce que gis nga ki nga xamante ne mooy Malick Sène Gueye mi nga xam ne moo dëkk Ouakam, dañ ne matériel ay sex toys yi nga xam ne moom lañ doon jël di ko dugal seen awra ak maanaam billet yi nga yu ñu doon fayee seeni nit. Moom Wakaam la dëkk, seen siège Wakaam la dëkkoon. Déggaat nga ñu ne la soirée boo xamante ne maanaam Mamel, Pape Cheikh Diallo fa mu dëkkoon yooyu noonu. Maanaam c'est des choses yoo xamante ne da ngay gisaat ne daal dossier bi ku jàpp ne jeex na, yaa ngi nax sa bopp. Léegi libération mun na am nag, mais dossier bi dama jàpp ne vendredi bi ñu jàppoon waa ji mooy duudu boobu ñu jàppoon. Kii Thiam, le gars la kii santoon Thiam. Jàppal ne Tey la gën a grave pour ñu jàppaat ci ay nit. Parce que influence bi mu ngi fi. Xam nga, on est face à un pays, Sénégal, dëkku maanaam li yëpp li ñu ci yóbbee aji. Booy xool réew mi, dëkk bi ñu gën a jëflanteel muy la France. Si Occident yi, France la. Te France, jàppal ne 226, 266 000 homosexuels am nañ fa, ñoo xamante ne audacité bi góor jigéen bi njëkk a am, jóge ci réew ñëw ci réew assumé ko, France la jóge. Te ñun ñu ngi defanteel ak waa la France. Ñu ne la France am nañ fi plus de 200 entreprises ci réew mi. Yan xeetu entreprise la? Est-ce que dañ koy jàngat et consort? Ñu ne la état bi ni génn bu Abdoulaye Wade ak bu Macky Sall, gis nga, ñu ne la ñoom jël nañ 16 récépissé góor jigéen, maanaam délivré ko de la part de Mame Matar Gueye. Est-ce que comprendre? Léegi tollootuñu ci diw góor jigéen la, mais doon ko ba pare assumé ci foofu lañ toll. Maanaam bu njëkk sax dañ doon baatu góor jigéen tamxarat ba tamxarat nga ko doon dégg. Te ñooñu kontaan jël marinière seen maam wala seen yaay sol ko ñëw 2S wala RTS di fecc. Loolu bu jeexee jeex na. Mais lii ci li ñu tuddee coming out lañ toll. Te loolu pourcentage bi bu yokkuwul du gën a wàññeeku. Parce que imagine toi Pape Cheikh, dama jàppoon ne moom moo rek am audacité bi ne man la, mais imagine toi Pape Cheikh bu assumé, Djibi Dramé ñëw assumé, Ibrahima Ral Thiam ñëw assumé, ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mazib Seck ñëw assumé, keneen ak keneen, Duudu Thiam, Duudu ñëw assumé, mooy seen jëkkër bi. Kon ça veut dire est-ce que duñ dem ba France li ñuy wax ne 70 % ci góor jigéen yi wax nañ ko seen papa ak seen yaay ne lii la? Est-ce que duñ toll ci foofu? Et pourcentage boobu, est-ce que Sénégal le mérite exactement? Kon daal nañ xam ne ku yeboo jàpp ne ki ñu jàpp ne mooy autorité bi gën a mag ci mbir mi muy Pape Cheikh, bu ñeneen génnee, su ma juumut, autoritarisme bu Pape Cheikh day mujj dañ, parce que doon da loo xamante ne dafa ëlëm ñëpp, kenn kii watul yëpp. Am na loo xamante ne dégg naa Ahmed Ndoye wax ko, te man dama ko yàgg di xalaat boobu ba tey. Mu ne, te man tamit dama ko xalaat. Souvent dañuy wax ne non, virus bi, virus bi, virus bi. Non, bu doon virus bi sax amul problème, parce que sida bi moo gën a garaaw. Man de gisuma fu Yàlla wala xadis wala ci Laxdari wala ci yenn téere xam-xam yi, maanaam lu gën a bon ci bàkkaar à part shirku billah, maanaam bokkaale Yàlla, muy baatu góor jigéen. Parce que góor jigéen yi nii seen bon dem na ba ci, nee naa la, première Yàlla bi mu njëkkee tukkal àdduna, bi mu jëlee maanaam ay góor jigéen ne yónni ay malaaka ne dañ leen di alaki, góor jigéen yi dañ jël malaaka yi bëgg leen tëddee. Imaam bi moo leen ne non, bàyyi leen ñi, ay malaaka lañ. Kon ça veut dire ñii kenn muccul. Yii mooy dem ñu dem. Gis nga, góor jigéen dañuy tëdd ak yow, boo paree sa parent de premier degré la ñuy wëri ba dëgg, dañ lay convaincre ngir am sa yaay wala ngir am sa baay. Bu fekkee ay lesbienne, boo fa jógee day propagé wu dem boo xamante ne day massacrer lépp. Mooy waral ñu ne la dañuy tëddee ay néew, néew, néew.
Ah.
Néew, ñuy dem ba corrompre un gardien tëdd ak néew. Yemuñ ci, ñu ne léegi les places mystérieuses dañuy dem. Dem grande mosquée di tëdd ak ñoom, dem ci cimetière u Soumbédioune di tëj ñoom. Mais gisoon nañ fi benn femme boo xam ne dañ ko ibil jumaa Tuubaa bu yëg ci kaw. Lan moo nekkoon intention? Après ñoom lan la ñuy def? Ban xaalis lañ ci am? C'est-à-dire il faut qu'on arrête quoi. Maanaam mbir mi ñoo xam ne suñu diggante la, maanaam bul fi pro man de, muy sama papa, muy sama yaay, muy sama mbokk, muy ku ba jege. Képp ku ma gis, waxuma la nga doon lesbienne wala kii de, ma gis rek sa comportement, gis ci benn soupçon, man maa lay njëkk a déclarer devant la justice, parce que ñun xamuñu li ah.
D'accord.
Xamuñu ko.
Merci beaucoup Cheikh, jërëjëf. Xamuñu ko de, wax nga dëgg. Alors Tidiane, ci li nga xamante ni si moo xew.